Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Tivaouane, te loolu tey xel lool ci seen sécurité. En quelque sorte, je rappelle que si vous le suivez actuellement, un corps sans vie a été retrouvé mort et calciné au niveau donc de Tivaouane. À présent, est-ce qu'on va inhumer le corps sans vie ou bien donc, bon, qu'est-ce qui va suivre, on ne sait pas, mais on va suivre l'information pour vous informer. Lii mooy information bi ñu suivre. Ñu ngi demandé nag donc ñu évacuer les lieux, évacuer les lieux nag li nga xamante ni moo di ñoom ñu mën a def seen liggéey, ndax taxaw bi fi nit ñi taxaw dana nasaxal seen liggéey wala du ko yombal, xamaguñ. Mais moom ñu ngi demandé à ce que daal di jëlee fii nit ñi wala
Pardon, neen ni may ma yow ma jàll.
Liggéey loolu la en quelque sorte. Je rappelle que situation boo xoolee sax ñu ngi avancé bu baax dina. Donc police bi moom mu ngi ñu ngi demandé à ce que ñëpp dem ñibbi pour ñu mën a def seen liggéey. Ñibbi leen ndax ñu mën a def seen liggéey, ndax dañu xaar service d'hygiène, xamaguñ. Ñu ngi dégg.
Da ngay wax rek kuma sa maa feeñu ma ñu koy dem ñibbi ñu ñëpp ñëpp ñoo def.
Mu ngi noonu. Donc ñi nga xamante ni ñoo di la presse, ñoom tamit ñu ngi fi. Je rappelle que ni ñoom dañuy demander même à ce que ñoom ñëpp ñu daal di mën a daal di dem. Corps bi biñ ko retrouvé nag ci suba ba léegi, la police ak ñi nga xamante ni ñoo di sapeur pompier, ñoom ñu ngi fi, mais fexe nañu daal ba daal di isolé donc ñi nga xamante ni ñoo di nit ñi, ñu daal di sori fii kii bi nekkee. Donc fi nga xamante ni foofu la donc foule bi ci ginnaaw, ñu ci bari ñu ngi daal di dem ñibbi, surtout jigéen ñi ak yaay yi fi nekkoon. Loolu nag yombal na seen liggéey. Donc chef de village bi moo habillé wu en jaune, moom lañ leen di wan la, moom mooy chef de village bi, moo yónnee léegi li nga xamante ni moo di jumtukaay yi ñu soxla. Xam naa sama caméraman moom la leen di wan noonu li nga xamante moo di jumtuwaay yi ñu soxla, mu di pic bi ak pelle, ndax dañ ko denc ba pare, xamuñu ndax yóbbu nañ ko léegi, mais indiwaat nañ ko fii actuellement, ndax dañ ko denc ba pare, xamuñu, mais danañu jéem a laaj nag la tëddee, ndax dañ ko denc ba pare. Service d'hygiène ñëw na, mu lépp ay bon jaune rek. Donc chef de village bi, ndax dañu ko denc ba pare donc wala ainsi de suite, xamaguñu cas bi naka la tëddee, maa daanu leen ko leeralal ndax. Donc loolu nag moo di une réaction. Gisaat nañ ñu jël ko, mais liñ bëgg a xam rek mooy ndax dañu ko denc ba pare, waaw wala déet, xamuñu. Dencuñu ko, corps bi dañ koy yóbbu. Donc actuellement le corps sera transporté actuellement à la police scientifique ou bien les services compétents pour poursuivre l'enquête et pour les besoins de l'enquête. On va voir ou bien on va poursuivre l'information pour vous informer en temps réel. Le corps sera transporté, xamaguñu nag fan la jëm. Donc actuellement la police scientifique ñoom ñoo nekk noonu ngir daal di rek terminer seen liggéey. Donc chef de village bi sànq bi mu yónnee li nga xamante ni moo di corps bi, ñoom actuellement li nga xamante ni ñoo di police, ñoom ñooy avancé noonu ñëw, ñoom ñooy avancé noonu di ñëw, la police scientifique ak police su Tivaouane. Ñoom ngeen di gis ñuy def seen liggéey noonu. Police scientifique ñoom ñoo habillé wu gilet police scientifique, ngeen gis ñu yor banderole yi noonu di ko entouré fi nga xamante ni fi la ñu jàpp ni fi la mbir yi amee.
Donc ngir rek ñu bañ kenn accéder fi. Donc lii nag, donc ngir ñu interdire accès ci fi nga xamante ni fii la lii. Donc à partir de d'ici dañuy interdire accès ci fi nga xamante ni fii la mbir mi amee. Moo tax ñu daal di koy baare ba képp koo xamante ni donc personne non autorisée nga, doo fi accéder. Donc lii, donc c'est interdit à toute personne étrangère, maanaam au service de la police, du sapeur-pompier, service d'hygiène et cetera et du commissariat de Tivaouane. Ñu rappelé rek actuellement nii, comme niñ leen ko waxee tey ci suba, corps bi nga xamante ni retrouvé nañ ko fii. Moom nag, bi ñu gisee anam yi nga xamante ni noonu la génnee àdduna, je rappelle que ni bi ñu dikkee gis nañu ci diggante ñaari li nga xamante ni moo di ci diggante raay bi ak mur bi nga xam ne fi la ñu fekk corps bi, gis nañ fi ay taches de sang. Gis nañu aussi tamit ci beneen wàll wi nga xam ne actuellement fi la ñu nekk, gis nañ fi daal bokk na ci ay éléments d'enquête yi nga xamante ni police bi identifié na ko. Bokk na ci aussi beneen élément yu ñu identifié, mu di pull boo xamante ni gis nañ fi ay taches de sang, maanaam deret joo xam ni taq na ci. Def nañ ci ay prélèvement yoo xamante ni dina leen mën a dimbali ci enquête bi nga xamante ni ñun ñi nga xamante ni di les journalistes, on n'a pas assez d'informations sur comment ça s'est passé ak li nga xamante ni moo di identification donc de la personne. Xamaguñ, mais fii ak ça daanu ci am nañu leer. La police scientifique ak les autorités du village, ñoom ñi ñu ngi discuter ci wàll wi. Dernière information bu ñu jot nag mooy le corps sera transporté, maanaam dañu ko yóbbu. Ku gis nag ni corps bi demee ak ni mu calciné woo, est-ce que yóbbu bi dina yomb? Xamaguñ, waaye seen liggéey la, ñoom daanu def seen kéemtalaay kattan ba transporter le corps, même bu fekkee ay besoin autopsie ak yu ni mel da ci am ngir identifier. Xamaguñ wala lan moo tax ñu di ko transporter, xamaguñ, mais daanu leen informer fii ak sax ak fan la mujj. Je rappelle que ni actuellement nii, li ñu indi woon ci ay matériel ngir daal di enterrer wala inhumer li nga xamante ni moo di corps bi, daal nañu koy delloowaat ci kàddu benn ci chef de village yi nekk ci côté bi. Loolee nag tax na ñoom ndax dañuy xaar service d'hygiène, xamaguñ ndax est-ce que ñu ngi fii déet, ndax amuñu accès fële. En tout cas, les autorités compétentes rek actuellement ñoo fa nekk. Je rappelle que actuellement ici à Tivaouane, un corps sans vie a été retrouvé mort et calciné et aussi dans des situations vraiment yu doy waar, ndax gis nañ fi des taches de sang ak li nga xamante ni moo di ci lieu yu bokkul. Ndax jàppante daa am, ndax xeex da ci am ba mu génn àdduna, on sait pas encore, mais lu ci mënti am daanu leen ko leeralal ci une discussion sérieuse et profonde ci la ñu nekk actuellement, mu di la police scientifique, sapeur-pompier, commissariat bu Tivaouane ak ñi nga xamante ni ñoo di les chefs de village yi nekk ci dëkk bi wër Mbodiène. Beneen aspect bu am solo bu mat a fàttali mooy lu motul at ci ginnaaw am na même cas bu fi amoon boo xamante ni as ndaw lanu faat ci anam yu doy waar. Bi la ñëw dolli ko ci, am na beneen itam bu fi amoon ndax faat nit ba pare taal ko. Loole nag doon une interrogation sérieuse bu population bi war a daal di interroger wu: est-ce que seen sécurité njaw desu sas xambin, wala est-ce que sécurité bi ñu soxla au niveau de Tivaouane am na fi? Ndax ay at yu mujj yi gis nañ ni actuellement daal la sécurité des Tivaouanois vraiment dafa menacé wu carrément, ndax acte yu demee nii gis nañ ko fi lu bare bare bari. Loolee sax tax na ñoom ñu daal di rek doon demander ñi ñu jot a interviewé ñëpp daal xel dalu ko ci dégg réaction bi mu njëkk am bu ko yëgee moo di tiit ak njàqare rek la ci am ak ëllëgu ñi nga xamante ni ñoo fi dëkkee. Ndax boo xoolee li ko wër yëpp nag, dëgg la àll la, waaye lumière wala sécurité wala ay barab la yoo xam ni bari na ñax wala garab yi bari na ba sécurité wala lu ko mën a leeral du fi daal di am. Loolee sax tax na ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk ci biir village yooyu nga xam ni dañuy guddee tëdd si wala dañuy guddee dugg seeni kër, garab yeeg yu ni mel ak façon dëkkuwaay bi dina tax nag ngir seenu ko kaaraange sàmm ko dana xaw a yéeme lool. Loolee rek la ñu fàttali nag mbokku Internet yu ñuy suivre, ni leen nag situation bi actuellement nii la demee. Li ngeen gis noonu muy bande bu jaune bi, ñu interdire la presse, même la population, ñu daal di franchir boobu lépp limite. Depuis ce matin nag, population bi ñu ngi dem ak ñëw, population bi ñu ngi dem ak ñëw ngir am ay leeral, te képp ku ko yëg tamit tiit ak njàqare rek la ko daal di indil. Je rappelle que ni donc li nga xamante ni moo di les internautes que nous suivons actuellement, nous sommes à Tivaouane, quartier Mbodiène, et je rappelle un corps a été retrouvé mort et calciné ici. Donc l'enterrement prévu par le chef de village a été reporté, le corps sera transporté. Donc loolu mooy information bi, dañu yóbbu corps bi. Loolu lañ jot a déggum. Lu ci mënti am fii ak sa bu changement amee wala beneen dogal, daanu leen ko wax, ndax gis nañu léegi bi chef de village bi dikkee, bi ñu discuter, dafa demander à ce que ñu indi pelle ak pic, ndax xam naa ni dañu koy yittewoo ngir gas fi nga xamante ni fi la ñu koy denc. Waaye képp koo xam ne sa bët tege na ci corps bi, muy ñun ñi nga xam ni gis nañu ko wala gis nañu les vidéos, xam nañu ça sera très difficile de transporter le corps, ndaxte daanaka c'est calciné wala daanaka dafa lakk bu baax ba mënoo ko identifier. Waaye nag ñoom itam seen i xarañteef ak seen liggéey xëy na dina leen may ñu mën koo transporter actuellement. Donc loolu mooy li nga xamante ni moo di information bi ci Tivaouane la amee. Je rappelle que ni c'est la deuxième fois muy am ci lieu bu mel nii ci Tivaouane. Di wax ni rek nag boobaak léegi les interventions yi ñu am yëpp nag mu di la population, ñoom boobu depuis ci suba ba léegi ñu ngi fii. Donc fi ñu taxaw nii nag, gis ngeen bande bu jaune bi, yéen ñu suivre, gis ngeen raay bi. Donc garab gi nga xamante ni fa la ñu jàkkaarlool actuellement, foofu la ñu nekk, mu di chef de village ak police scientifique bi yëpp, ngir daal di xool naka la ñuy def ak corps bi. Donc le corps sera transporté. Amul benn identifié guñ ko. Buñ ne identifié guñ ko, mooy ñi nga xamante ñu ngi suivre actuellement xamaguñu mbokk ñi nga xamante wala dégg guñ ni identifié nañu corps bi. Xam nañ kan la, ñaata at la am, góor la wala jigéen, xamaguñ. Beneen bi ci gis nañ fi pull boo xam ni d'habitude góor ñi ñoo koy sol. Gis nañ aussi li nga xamante ni moo di plastique. Dans le plastique moo doon élément yoo xam ni gis nañ police scientifique bi ñoom tamit génne ko. Moom la leen sama caméraman di wan noonu. Plastique bi mu ngi nekk juste fi leen caméraman bi di wan, muy wane rek ni góor la, mais xamaguñ, amaguñ ci information bu leer. Lu ci mënti am daal, gis nañ ko. Identification boobu nag dafay des ci donc les autorités compétentes actuellement. Loolee moo di information bi ñu jot a am file ci Tivaouane. Loolee nag jar na ñu xoolaat manière bi nga xamante ni noonu la ñu war a xoolee sécurité dëkk bi, ndax fii mu nekk nii, raay bi par exemple, fi mbir mi amee dox na tuuti digganteem ak tali bi, te diggante ak tali boobu gisuñu fa ay lamp yoo xam ne mën na ko leeral. Beneen bi ci des, ay garab moo ko wër. Donc insécurité bi, c'est assez normal pour mu daal fi am, te fii yëpp nag, li wër dëkk bi yëpp daanaka ay garab la ak ay lieux yoo xam ni fi crime amee tey ni mënoon na fi amaat suba, mën na fi amaat ginnaaw suba, ndax insécurité bu ni mel. Loolee nag tax na ñi nga xam te ñoo di population bi, koo ci interroger wala koo ci laaj, donte du nangoo wax, waaye xel du dal, ndax am na ñoo xam ne fii la ñu obligé jaar fi nga dugg seen biir dëkk, mu di yoon bi nga xam te boo jógee ci tali bi dugg biir boo jëm, donte am na beneen yoon. Waaye tam li lépp day wan ni rek jot na autorités yi ñu seetluwaat ak sécurité askan wi. Donc ñu ñuy suivre actuellement ci GPTV Sénégal, la chaîne de l'orientation, ak ñu ñuy suivre ci yeneen plateforme yëpp. Actuellement information bi noonu la fa tëddee. Le corps sera transporté. Donc dinañu leen dikkaatal nag ci ay publi reportage, ci ay éléments en permanence fii ba keroog ñuy boucler l'enquête. Xam naa du ñàkk sax ñu ñëwaat ci yeneen i direct ak yeneen i émission ngir leeral mbokki internet yi ñu suivre ci.
Ci GPTV Sénégal, la chaîne de l'orientation. Donc information nouvelle bi am. Je rappelle, le corps sera transporté. Donc on se donne rendez-vous prochainement donc ngir gën a indi ay leeral ci wàll wi. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, woy leen di ñu safoo, ñu di leen sago. Salaamaaleykum.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.